Bismillahi irrahmani irrahim. Rabbi srax li sadri wa yassir li amri waxlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Bokk ñu déglu, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Tool xarala wi seen mbokk Alioune Badara Socé, Sud FM seen rajo, ci seen jotaayu tafsir mi leen defal bés bu jot waxtu wi, dellu si na ci kàttanu sunu borom tabaaraka wa taala di leen ko defal si ngeen ci ànd ak seen mbokk Alioune Sall. Ginnaaw bañ sant Yàlla subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër. Noo ngi ci suratu Daariyaat, noo ngi ci aaya 49, 50 ak 51. Waaye ni ñu koy baaxoo defe mooy jàng al aaya, door ñëw ci jéem koo firi ak jéem koo tekki. Aoudu billahi min ashaytaani rajim. Wa min kulli shay'in xalaqnaa zawjayni la'allakum tadakkaruun. Fafirruu ila Allahi inni lakum minhu nadiirun mubiin. Wala tajcaluu maca Allahi ilahan aaxara inni lakum minhu nadiirun mubiin. Sadaqallaahu al-aziim wa ballaga rasuluhu al-kariim wa naxnu ala maa qaala rabbuna wa mawlaana min ash-shaahidiin. Allahumma ij'al al-qur'aana lana fi dunya qarina wa fi l-qabri mu'nisa wa fi l-qiyaamati shafii'a wa ala siraati nuura wa ila al-jannati rafiqa wa baynana wa bayna sitran wa hijaaba wa ila al-xayraati kulliha dalilan wa imaama bi fadlika wa juudika wa karamika yaa akramal akramin. Mbokk yi, Yàlla na jàmm Yàlla nekk ci yéen ak seen njaboot. Tabaarakallahu, laa yooyu ma doon jàng ci la nu nekk ci wàllu tafsir bi. Ay fan a ngi nii te yaakaar naa ay fanañ ci kanam incha allah. Moo di borom bi dafa wax ne wa min kulli shay'in xalaqnaa zawjayni. Waaw, loo seen rek, loo gis ak yi nga xam ak yi nga xamul, def nañ ca góor ak jigéen. Laalakum tadakkaruna, ndax loola man leen a yee, waar leen ba ngeen mën a jóg nag. Waaw, fase àdduna jublullaahi. Waaw, ci mbindam maam Musaa Kam fa firru ilallah, daal ñuy sant kon bu ñuy waaroo yeewu ñu jóg, ñu jóg tukki. Boroom xam-xam yi ci wàllu tarbiya ruuxiya daal di koy tëgg nag tëggin wu jege nit ñi, te mooy waajaayu tukki boobu. Sëriñ Cheikh Ahmad Tidiane Sy daana wax ni nit dana fi nekk ba jóge àdduna nag inscrire route. Yàlla nu ci Yàlla musal. Waaw, inscrire boo demee ci liste ba doo ko ci fekk, te mi ngi woon ci àdduna yi koyong koy ngi dem ak ñëw rek. Yàlla boobu nu dal. Fa firru ilallahi yóbbu nu ci al ubudiya darwatu sharaf, te mooy nangoo jaamu Yàlla falak personnalité ak dignité yem. Waaw, falak personnalité ak dignité yem. Gàntal ko nag fala safaan ba yem. Waaw, gàntal ko fala safaan ba yem. Ngoog. Ah, kon nag tukki baa ngoog, Yàlla nañ ci bokk, Yàlla nañ ko waajal. Tabarakallahu ci ibaada googu, te mooy jaamu Yàlla day maye dignité, day maye personnalité, day maye teraanga. Borom baa ngi wax ci alquran: wa ibaadu rahman alladina yamshuuna ala al ardi hawna wa izaa xaatabahum al jaahiluuna qaalu salaama. Borom bi nee na jaamam yi, jaamam yi, ibaadu rahman, jaamam yi ñooy ñi nga xam ne dañuy woyof.
Nee na ibaadu rahmaan day woyof. Lan mooy woyof? Woyof mooy nangu dëgg. Képp koo xam ne kii doo nangu dëgg, danga diis. Te diis moom diig rek. Waaw. Kon nangoo jaamu Yàlla day tax nit ki woyof. Ku woyof nangu dëgg. Ñàkk a jaamu Yàlla mën naa jural nit ki diis. Ku diis du nangu dëgg. Bu doon werante 1924 ba 2021 it day werante rek. Borom baa ngi waxaat ci buntu boobu, aynan yashrabu biha ibadullah. Kon ibadu rahman ñëw na fii ibadullah. Ibadullah bu ñu dugg, dañuy dugg aljanna, bu ñu duggee dafa am ay bëti ndox, bëti ndox yooye yufajjirunaha tafjira, yufajjirunaha tafjira, maanaam ñoo koy doxal, ñoo koy ubbi, ñoo koy tëj. Waaw, te foofa facture du la fa fekk. Aljanna dox ba mu yàgg ñu indi la facture, non. Waaw, moo ngénteel tubaaba yam. Waaw, aljanna amul facture. Àdduna yi fi nekk te nit soxla ko, buñ ko privatiser nit sonn. Waaw, yi fi nekk ci nit soxla ko. Moo tax ko Yàlla yónni woon di aaye, daan aaye privatiser ñett. Nee na suuf si bu leen ko privatiser. Waaw, waaw. Suuf si bu leen ko privatiser. Bàyyi leen sàmm si moom la cay seen wàll. Baykat yi moom la cay seen wàll. Fokkat yi moom la cay seen wàll. Ñay dëkk moom la seen wàll. Waaye bu leen ko privatiser. Privatiser mooy lan? Mooy jël suuf si jox ko Móor Xujja. Mook Paate ñoo ko bokk ñoom ñaar, ñu jël ko jox ko Móor Xujja. Móor Xujja dagg ko, jaay ko, jaay ci Paate benn terrain wu 40 millions pour mu mën a dëkk. Sunu yonent ba nee na loolu bu ngeen ko defee du ngeen dem. Loolu bu ngeen ko defee du ngeen dem. Privatiser suuf si moo yóbbu suuf si ñu jël ko teg ko ci ay loxo yoo xam ne ñoom it dañuy dagg rekk di maye ko jaay. Waaw, dagg rek suufi jàmbur yeeg, kër yi jàmbur yeeg, terrain jàmbur yeeg yépp. Mu ne bu leen privatiser mukk sawara wi. Xam naa bu doon tey mooy courant bi. Waaw, Mamadou Biteye, ngeen baal ma, monsieur le directeur. Yonent ba nee na bu ñu privatiser mukk sawara wi. Bu doon tey mu ne mooy courant bi. Na ngeen ko bàyyi mu doon moomeelu gu ñépp, ñépp gis ci seen bopp. Moo tax waa ji def ne ma léegi damay defar sama compteur bi ndax muy li muy lakk du bari. Ma ne ko yaa ngi jël loo xam ne boo duggee si biir bàmmeel da nga ko layoo, ndax nun ñépp a ko bokk. Waroo cee sàcc di ci taal ba noppi doo fay. Waaw. Lu ñépp bokk, lu ne ku ne na ca, danga koy bàyyee ñépp te bokk ca. Ñaari goog. Ñetteel ba mu ne ndox it bu leen ko privatiser. Almaau, ñu ne ko waaw. Mu ne wal naaru, ñu ne ko waaw. Mu ne wal kala'u, ñu ne waaw. Mu ne lil jamii, na ko ñépp bokk. Waaw. Domaine national, je pense que lu leen ko waxee professeur. Sallallahu alayhi wa sallam. Malheureusement, malheureusement. Waaw. Ba demee ci Alxuraan, ginnaaw jaamu Yàlla day joxe dignité ak personnalité. Da ngay dégg mu naan waskur abdana Daawuda, waskur abdana Daawuda. Daawuda ni mu toll, waaye abdu la ko sunu borom tudde, sunu jaam ba. Waskur abdana Ayub, ndeysaan. Waskur ibadana Ibrahim wa Ishaq wa Yaqub. Ah, waaw, waaw. Waskur ibadana Ibrahim wa Ishaq wa Yaqub. Ndawi ponkal, ndawi ponkal. Waaw. Boobu demee ca Suleymaan, borom bi tagg ko ni'mal abdu, maa baaxub jaam. Waaw. Ni'mal abdu, sunu borom ne maa baaxub jaam. Waaw. Mu Yàlla lu la neex ci jaam boobu ba nga ne yaa baaxub jaam, mu ne innahu awaab. Ci innahu awaab.
Awaab mooy fu mu toll su ma gestoo gis ko ci waxin. Awaab mooy koo xam ne sa borom du la ñàkk. Bu doon tey danga naan ci pénc mi doo ko sori. Xam nga nit koo xam ne du la sori te nga yittewoo ko, boo ne diw mu ne haa, waaw, ak am solo. Ni'mal abdu, maa baaxub jàmm. Ñu ne ko lu ko baaxal, mu ne innahu awaab. Awaab mooy du sori kër Yàlla. Ndax nit léeg-léeg mu ne ci àdduna si sori kër Yàlla dem kër seytaane. Waaw, dugg ca partem ba, dagg ca carte de membre, ne ci ba far mujj nekk membre actif, nekk kër seytaane ba far mujj ca nekk membre actif. Waaw, di ko xëyal, di ko gontal ba sakaratul mawti ñëw. Yàlla nu ci Yàlla musal. Kii nag moom mu ngay xëyal Yàlla, mu ngi koy gontal, bu gëstoo gis ko ci waxin. Waaw, waaw. Ba muy wax ci Almasih Isa bnu Maryam, mu ne in huwa illa abdun an'amna alayhi. Waaw, mu ne in huwa illa abdun an'amna alayhi. Ab jaam rek la, li ne ci moom maa ko def ci moom. Cay loolu bu mokkoon. Ab jaam rek la, li ne ci moom maa ko def ci moom. Bi la Yàlla wax nga dëgg. Moom bu waxu dëgg sax looy wax. Jalla jalaaluhu wa azza kamaalu. Waaw, waaw. Kon nangoo jaamu Yàlla day maye personnalité. Nangoo jaamu Yàlla day maye dignité. Waaw, waaw. Bu dee ci salawaatullahi wa salaamu alayhi, wa in kuntum fi raybin mimma nazzalna ala abdina, kooku sallallahu alayhi wa sallam la. Tabaraka alladi nazzala alfurqaana ala abdi, kooku sallallahu alayhi wa sallam la. Alhamdulillahi allazi anzala ala abdil kitab, kooku sunu borom la, sallallahu alayhi wa sallam la. Wa annahu lamma qaama abdullahi yad'uuhu kaadu yakununa alayhi libada, kooku sallallahu alayhi wa sallam la. Waaw. Kon gis nga yonent yi alayhimu salaatu wasalaam, ba ni nga ñëw ci njool Makka, ñoom ñëpp li leen may personnalité gi ñu nekk ak dignité mooy jaamu Yàlla, mooy jaamu Yàlla. Moo tax kon ci waajaayu tukki wi, joxoñ boobu nekk ci biir, alayhi salaatu wasalaam ne ci biir saaba ya, ndeysaan, ne leen: laa tatruni kama atrati nasara almasih ibnu Maryam. Waaw, bu leen ma yéegal, bu leen ma yéegal escalier na nasaraan sa defoon Isa ibnu Maryam. Man daal, fa innama ana abdun, fa innama ana abdun, fa xuulu abdullahi wa rasulu. Ndeysaan. Mu ne man ab jaam rekk laa, dee leen ma wooxee jaamu Yàlla bi, ndawul Yàlla li. Waaw, Sëriñ Cheikh nee na góor ga woon ca Ngumba Ngeewul, su ma jumut, nee na moo daan wax ne bu ngeen xëyee da ngeen may wax naan innaka abdun lasta bi shay. Laa tatakabbar, laa tatajabbar, innaka abdun lasta bi shay. Mu ne bu ngeen xëyee rek wax leen ma loolu. Ndeysaan, Sëriñ Cheikh moo ñu ko doon jàngal. Ne mbokk ab sëriñ la boo xam ne bu xëyee rek day wax nit ñi, bu ngeen xëyee danga naan ma laa tatakabbar, laa tatajabbar, innaka abdun lasta bi shay. Bu ngeen ndékk, mu ne bu ngeen di ndékk ngeen wax ma ko. Laa tatakabbar mooy bul rëy rëylu. Laa tatajabbar, bul fuuy fuuylu. Innaka abdun, ab jaam rek nga, lasta bi shay, doo dara. Mu ne bu ngeen xëyee rek wax leen ma ko. Loolu la sallallahu alayhi wa sallam jàngal saxaaba ya. Rikk waay, laa taxlu fi diinikum, bu leen jox nit cër bu mu yeyoowut. Waaw, bu leen jox nit mukk cër bu mu yeyoowut. Waaw, mu ne leen ab jaam laa, damay lekk Nib jaam di lekke, di toog nib jaam di tooge. Moo tax soo masaan fekk salawaatullahi salaamu alayhi muy añ, ni muy def lépp ca ndab la. Dégg naa day daan sukk téye ci ndab li, waaw, di lekk ndànk, summi ay dàllam, ndeysaan. Waaw, lii nag mooy dama bëgg Yàlla yëg ne yëg naa ne xéewal gi moo ma ko defal. Waaw, su ma saan lekk ba noppi, lekk luy takk ca loxo ya, mu martu ba mu set, door a raxasu. Waaw, lii nag mu ne bëgg a yëgal, bëgg sunu borom bara maanaam ba bëgg a yëg ne sunu borom moonu xéewal xéewal gi. Waaw waaw, waaye daawul wane mukk ci li muy lekk li nit ñi wane tey. Waaw, li nit ñi wane tey. Waaw, mu ngoog mbokk yi, yàlla na jàmm yàlla nekk ci yéen ak seen njaboot. Fa bassir ibaadi lasina yastami'una qawla fayattabi'una ahsana. Dégg ngeen ko ci alquran. Nun ñëpp yàlla nañ mën nangoo nekk ab jaamam, di ko jaamu fu nu toll. Ndax nangoo nekkub jaamam fa nekk benn protection bu fekkee nun la genn gàllaaj. Dafa am ku ñuy rëbb, mi ngi ci pénc mi, mi ngi ci pénc mi dina rëbb. Iblis la tudd léegi, mooy seytaane ki gaayam. Waaw, di wër rek, di wër rek. Sunu borom ne kooku di wër di nu wër, inna ibaadi laysa laka alayhim sultaan. Waaw, ñii sama jaam, waaw, te nangoo nekk samay jaam, di dox ci samay ndigal, di bàyyi samay tere. Mu ne ko ah, mu ne ko ñooñu mënoo ci ñoom dara, mënoo ci ñoom dara. Gis nga parti lum tas tas tas, lu transhumance yi dem dem dem, dafa am ñoo xam ne benn parti mënul ci ñoom dara. Waaw, ndax ñoom ci principe la ñuy dox yoo xam ne nit mënu koo jënd. Loolu la Serigne Cheikh Mbacke waxoon Gaynde Fatma. Waaw, ba ñu ne ko ay diwa goree di, mu ree. Diw daa jaay ngorom, mu ree ndeysaan, wala boog mu muuñ ne loolu kenn du ko wax. Diw daa jaay ngorom, ñu naa mu ne ko da koo amutoon ci. Mu ne gor ngor kenn du ko am di ko jaay. Seytaane am na ñoo xam ne mënulu leen dara, mënulu leen dara, aw góoru ko jigéen. Waaye am na ñoo xam ne doy ñu ko xëy. Inna ibaadi laysa laka alayhim sultaan. Yàlla nañ dugg ci ubudiya googu màgg yéen. Illa man ittabaaka minal gaawin. Xam nga ko mënal dara, mu ne mooy ki bew ñëw sa parti jënd carte ànd ak yow, kooku moom mënal nga ko dara, ndax kooku fulla jëm moo bariwul. Cettt, kooku fulla jëm moo bariwul. Mbokk yi, fa firru ilallah, Baay Moodu Jaxate, fa firru ilallah. Borom bi nee na daw leen jëm ca moom. Waaw, su ko defee ku fexe ba départ, ku fexe ba départ dootoo wàcc kaar bi ilal mawti. Ku fexe ba départ ci avion bi dootoo wàcc mukk ilal mawti. Al mawti mooy gaar ba, al mawti mooy aéroport ba, al mawti mooy port ba, al mawti mooy garage ba, terminus ba. Boroom xam-xam doon ko jàngale luzumu iyyaka na'budu li kulli abdin ilal mawt. Ndeysaan, ilal mawt. Waaw, moom kay départ bi mooy jafe ak góorgóorlu ci yoon wi. Waaye ndeysaan boo xasee yëg ci avion bi moom yaa nga jëm aéroport. Ba demee ci alxuraan sunu borom mi ngi wax wa'bud rabbaka xatta ya'tiyaka al yaqin, wa'bud rabbaka xatta ya'tiyaka al yaqin. Waaw, Bul tàqalikoog bis bi ba baa bés ba di ñëw. Waaw, kon yaa nga ca al ibaada, iyyaka na'budu, yaa nga ca wa'bud, iyyaka na'budu, waaw, wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al yaqin. Moo tax lislaam amul retraite. Ne kon Oustaz Alioune Mbaye retraité na, mook Iran Ndaw, màggat yooyu kon retraité nañu, nun gone yi rek noo ciy des. Waaye al lislaam amul retraite, hatta ya'tiyaka al yaqin rek. Waaw, moo tax sunu penc mi, yàlla na Yàlla fayal mag ñi, doo dégg ñu ne xalif général retraité na mukk. Lii laay jee tax te looloy noflaay bi. Noonu ko sunu magum daara, sunu sëriñ, Sëriñ Saliou, Sëriñ Moustapha Saliou di jàngale, lu am solo la. Moo tax ñenn ca geneen wàll ga ñoom it ñu ne wa kunna nukazibu bi yawmi diin xatta ataana al yaqin. Kële yaqin dikkal na ko te fekk mu nekk ci ibaada, kii yaqin dikkal na ko te fekk mu nekk ci kasbu. Kii ci kasbu la nekk te mooy ay wax yu dul dëgg, moom la wolof naan fen. Ngeen baal ma ci baat bi, waaye nun la bu diisee ci nopp yi. Kële ci ibaada la nekk, kii ci kasbu la nekk. Kële xataa yaatikal yaqin, kii xataa ataana al yaqin. Waaw, tabarkalla, mooy tax loo bañ dee fekk la ca, bul di ca xëy. Looy bañ dee fekk la ca, bul di ca xëy. Ndeysaan, waaw, mu ngoog suñu jànq bële, ndeysaan, Mariama Sall, ñi ko déglu samedi ci guddi, mu leen di tojal xadiis, ànd kook Sëriñ Lamin, ñu ne ca ba waxtaan wa jeex, ñu tëj, mu xëy julliwul takkusaan wala boog balaa takkusaan faatu na. Allahu akbar. Waaw, yàlla na mottileeg ndawam ci aljana, ni ko wolof di ja di ko wolof di ñaane. Moo tax keroog ba alayhi salaatu salaam tiimee Usmaan bin Mas'uun, bokkoon ca ñam àndaloon, daf ko tiim daal ne amma Usmaanu faqad jaahu al yaqin min rabbi. Ñu daal di xam ne loolu mooy almawt. Ndax ci penc mi léeg-léeg dafa am ñu bëgg a firee al yaqiinu leneen, mooy jaamu naa Yàlla ba àgg ci yaqiin, kon nag lu ma neex def léegi. Ah, déedéet, déedéet, ndax léeg-léeg nit ñi ñu naxe leen noonu, ndax ndaw kundaa bi xiif, ruy ak som, ruy ak fonde du leen xàmmee léeg-léeg, léeg-léeg ñànk tang ak sombi du leen xàmmee, ndax daa xiif. Moo tax boo jógee bëgg wuti koo àndul jëm ca Yàlla, njëkk la xam tuuti mën a tànn ki ngay àndal. Walaazimu man laa yazaalu aabida li rabbihi ila hudahu qaida. Waaw, mu ngoog. Ah, tabarkalla. Kon ubudiya googu mooy maye teraanga, waaye taqoo ko nag ilal mawti. Mbokk yi, yàlla na jàmm Yàlla nekk ci yéen ak seen njaboot. Tabaarakallaahu, ñoo ngi ci waajal tukki bi, ñoo ngi aéroport, ñoo ngi ak sunu passeport. Waaw, ñu ngi ci formalité yi. Bokk na ci formalité yooyu al ubudiya dafa am amma, dafa am xaasa, noonu la ko gaañ a jàngalee. Ubudiya, waaw, amma dafa am ak xaasa. Amma gi ñépp ci dugg, xaasa gi ñi nangoo ci dugg. Waaw, amma gi ñépp ci dugg, xaasa gi daa am ñu ci dugg. Bu ñu demee aéroport di bëgg tukki, ñaari passeport Kenn ki passeport diplomatique la yor, dañ koy wax kaay ci salon bii, mu dem ca salon ba toog, ñu fekk ko fa ak ndox mu sedd ak xëy na lu mu naan ak ne ko ñu defar la nangam. Salon booba diplomate yi ñoo fay nekk. Waaw, waaye amma bi nag ñépp ñoom ci hall bi la ñuy nekk, ñépp bokk ca nekk. Waaw, moo tax ubudiya googu nga xam ne mooy sëmbaxloo gi, ahlu samawaati ca lañ bokk, ahlul ardi kullihim ca lañ bokk, ñi baax ca lañ bokk, ñi baaxut ca lañ bokk, ñi gëm ca lañ bokk, ñi weddi ca lañ bokk. Waaw, googu ubudiya ñépp a ci bokk. Allahu akbar. Moo tax borom bi ci alxuraan muy wax waa adduna ña ne ko woon am nga doom, mu ne wa qaalu taxasa arrahmanu walada laqad jitum shay'an idda takaadu samaawaatu yatafattarna minhu wa tanshaqu al ard wa taxiru al jibaal hëdda an daaw lirrahmani walada wa maa yanbaqi lirrahmani an yattaxisa walada. Lu mu ca teg, in kullu man fi samaawaati wal ard illa aati rahmani abda. Waaw, loolu ñépp ci dugg. Nee na kera bañ ne ko am nga doom, mu ne wax ngeen lu bon. Waaw, wax ngeen lu bon, loolu kenn du ko wax. Mu ne loolu duy teggin. Mu ne bu ko waxee tuuti kon asamaan dajji ko, mu ne su ma ko téewutoon mu dal ci seen kaw. Ñu koy téye mu naan bàyyi leen ma, bàyyi leen ma, ma dal ci seen kaw. Mu ne ëpp mukk, ëpp naa def, bul yàq programme bi. Mu ne suuf ne damay xar, ñu ne déet, damay xar kay, bàyyi leen ma ma xar. Ñu ne suuf bul xar. Montagne ne dañuy buddiku, nun tam dañuy buddiku, ñu ne déet. Ndaw wax ju garaaw kon, asamaan si bëgg a dajjiku, suuf si bëgg a xar, montagne yi bëgg a buddeeku. Mu yéen lu fi jar lii? Ñu ne an daaw li rahmaani wala daa, waa suuf noone yàlla daa am doom. Waaw, ndeysaan borom bi daane wa maa yanbaqi li rahmaani an yattaxisa walada, jaaduwul may am doom, jaaduwul may am doom, jaaduwul jooju nag lu ne ngi ci biir. Waaw, lu ne ngi ci biir. Waaw, waaye lim ko tëje mooy in kullu man fi samawati wal ard illa ati rahmaani abda. Amul lenn looy gis ci asamaan mbaa ci suuf lu dul jaamu bi yàlla la ci force nag. Gis nga nelaw mii, nelaw mii kenn du fex ne man duma nelaw mukk, wala duma xiif, mbaa duma mar, mbaa duma lekk, mbaa duma màgg. Déedéet, yooyu neex naqari nit daf koy def. Waaw, wa yawma yaxsuruhum wa ma yacbuduuna min dunillah fa yaqulu a antum adlaltum ibaadi haula. Waaw, ñooñu yàlla tuddee leen ay jaam, la ñuy def ci nit mu tudde ko ak njaamu. Waaw, la ñuy def it mu tudde ko ak njaamu. Waaw, qul illahumma fatira samawati wal ard alimul xayb wa shahada. Waaw, anta taxkumu bayna ibadik fi ma kaanu fi yaxtalifuun. Misaal yëpp day wane rek ne ab jaam moom ak jaamu moom gi ci nekk amma ñépp a ca nekk, ñépp nag. Waaw waaw, kan yéefar baag kadul yéefar, waaw, ñépp a ci nangu. Boo déggee moom ñépp a koy doxal. Gu sëmbaxloo gi, ubudiya gu sëmbaxloo gi. Bu dee ubudiya gi nga xam ne du sëmbaxloo gi moom, sunu borom day wax aw gaañ ne leen yaa ibaadi, Yaa ibaadi laa xawfun aleykum al yawma wala antum tahzanuun. Yaa ibaadi. Waaw, ndeysaan. Mbokk mu ne cey su ko wóor ne bu Yàlla ne yaa ibaadi ma ngi ci biir, lu mu am dana ko joxe. Yaa ibaadi wa ibaadu rahmaani lazina yamsuuna ala al ardi hawna, yàlla nañ ca dugg. Fa bashir ibaadi, yàlla nañ ca dugg. Waaw, ñoom ñëpp la uxwiyannahum ajmain illa ibadaka minhum al muxlasin. Loolu seytaane ko waxal boppam. Nee na am na ñoo xam ne daf leen a song fekk ñu blende leen, mënul ñoom dara, mooy ibadullahi al muxlasin. Yàlla nañ ca bokk. Mbokk yi, kon ibaadaango ibaadoo ngoog nga xam ne ñooy sëmbaxloo gi, beneen bi ñooy ñi nga xam ne duñu sëmb, du bokkuñ ci sëmbaxloo gi, Yàllaa leen ber. Qul yaa ibaadi lazina asrafu ala anfusihim laa taqnatu min rahmatillah. Ndeysaan, ñëw leen rek, na ma ko waxe woon ci bind ba. Ndeysaan, mbokk yi, yàlla na jàmm yàlla nekk ci yéen ak seen njaboot. Maa ngi ci suratu Daariyaat, maa ngi ci aya 50. Fa firru ilallah, Yàlla moo ne daw leen jëm ca moom. Léegi nag noo ngi aéroport di lijjanti nu nu demee. Waaw, ñoo ngi ci formalité yi, formalité yi jural ñuy formation. Waaw, mu ngoog inspecteur Arfan. Ah waaw, walillahi yasjudu man fi samawati wal ard tawan wa karha wa dilaaluhum bil xuddi wal asal. Waaw, borom bi nee na li ci asamaan moom lay sujjootal, li ci suuf moom lay sujjootal, sujjootu neex naqari. Waaw, sujjootu force, waaw, ak sujjootu bu bokkut ak force. Nee na ku ci nekk sax sa ker gi nga xam sa takk ndeer bi, bu xëyee jaamu ma, su ngoonee mu jaamu ma, sa takk ndeer bi. Ndax nogoy bu xëyee jublu penku, takk ndeer bi sowu lay nekk. Jant bi jógut si ko ba tiim bopp bi, mu taxaw ci takk ndeer bi. Jant bi wan ko gannaaw jëm sowu, ker ga jóge sowu jëm penku ba ne jant bi so. Sunu borom nee na seen takk ndeer yi sax su ma leen santee ñu def. Allahu akbar. Seen takk ndeer yi su ma leen santee ñu def. Waaw. Alam tara anna allaha yasjudu lahu man fi samawati wa man fi l ard walshams walqamar wannujum waljibal walshajar waldawaab wa kathiru min annaas. Waaw, allahu akbar. Sunu borom nee na xanaa seetluwu leen lenn? Ñu ne ko lan? Mu ne li ci asamaan léppay sujjootal Yàlla, bank leen seen baram. Li ci suuf léppay sujjootal Yàlla. Jant bi li muy rëy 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 mu ngi sujjootal Yàlla. Weer waa ngi sujjootal Yàlla. Biddiw li ñuy bari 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 ñu ngi sujjootal Yàlla. Montagne yaa ngi sujjootal Yàlla. Garab yaa ngi sujjootal Yàlla. Xar yeeg bëy yeeg nag yeeg gëléem yaa ngi sujjootal Yàlla. Ñu ne waaw, au lieu mu ne nit ñaa ngi sujjootal Yàlla, mu ne wa kathiru min annaas. Waaw, bu doon suñ Mbàkke mu ne ci alxuraan wa kathiru min annaas, ñu bari ci nit ñi bokk nañ ci sujjóot boobu. Ñoog yi ma wax léegi ñoo koy ànd, ñoog nature bi ñoo koy ànd. Wa kathiru min annaas, wa kathiru min annaas jooju moo jural waa àdduna jàmm. Bu nombre bi wàññikoo, jàmm ji wàññiku. Bu nombre bi baree, jàmm ji yokku. Wa kathiru min annaas jooju, bu nombre bi baree, nombre ña ànd ca sujjóot ànd kook nature bi su bëree. Sunu jàngalekat ba Serigne Cheikh nee na bi nombre bi wàññikoo ci la nature bi mer. Bi nature bi meree moo waral ya daan ñor di neex Ñi ngi ñor te neexuñu. Ndeysaan. Boo masaan fekk imaam Ablaye Ndaw muy xàmp mango, weñ ñi dañ koy topp. Waaw, mango ji siit ci loxo yi. Ndeysaan, xawma ana mango jooja. Imaam Ablaye Ndaw, li may wax, ku dem ma ngay waccax baaram ba, ndeysaan, ndax xam na mango jooju. Yal na ko Yàlla yokk wér. Waaw. Ana puloox, ndeysaan, ñambi. Waaw. Demal mbarin ca ñoom Sàmba Seen. Waaw. Wala ca ñoom Maam Góor. Waaw, ca jama. Ñambi nam meloon melatu ko, ku ne xam na ko. Xaal jii tey jii, am na fi yu neex yu fi nekkoon yoo xam ne bëgguma leen a lim, ndaw ku nday di ma fekk fi ma nekk, waaye xam ngeen ne nombre wa kathiru minan naas su baree jàmm gën a yokk, su wàññi koo jàmm gën a, nu mu tëddi. Moo tax pénc yi dafa nekkoon seen warugar, wa kathiru minan naas, nombre boobu di yokku. Ndax lan? Jàmm ji di am, nature bi nangu, yi ci nekk yépp comme ñun benn élément lañ ci ensemble bi, ndax ensemble bi asamawaatu la, al ard, al shams, al qamar, al nujum, al jibal, al shajar, al dawaab. Dawaab. Boo joxoon tey craie, ndeysaan, Saxiir Caam, boo ko joxoon craie tey, mu taxaw ci taabal ji, ci tableau bi dessineel la ko, bu dugalal la élément yi, tabarkalla, bu la ko defalee mathématique rek, tabarkalla, nga gën a xam ne Yàllaay Yàlla, wa min ayatihi. Cettt. Kon nombre boobu di wa kathiru minan naas, nanu góorgóorlu ndax mu yokk. Moo taxoon mag ñi samp seen daar ji ndax nombre bi yokk. Waaw, waaw. Tabax jumaa yi ndax nombre bi yokk. Tabax jàkk yi ndax nombre bi yokk. Gor tool yi ndax nombre bi yokk. Jamono jooja nombre bi daan yokk. Yi may wax yépp a neexoon. Waaw, léeg-léeg mu ne Sëñ Mbàkke ceeb neexoon na, mu ne dafa raaroon wala dafa neexoon? Ma ne ko daa neexoon. Daa neexoon. Am na daw ko daay wenn xob wuñ daan boole ci ceeb, tudde ko laurier. Da nga daan tiim ceeb bi mu lay xeeñ. Mi ngi ci marché bi léegi, xawma lu mu fi wut. Waaw. Léeg-léeg ngay añ ba gis ko, ndeysaan, ne ko yaa nekk nii. Waaw. Ci moo tax bu ko waa kaw suuf xamoon, ñépp ay ànd ci lu bëril nombre boobu, wa kathiru min annaasi. Lu jara bàyyi xel la. Wa kathiru min annaasi. Yàlla nee na nit ñi moom ñëpp sujootaluñ ma. Ñu bari nag ci ñoom ñu ngi may sujootal. Waxul nag li ëpp ci ñoom. Waaw, waaw. Walillahi yasjudu maa fi samawati wal ard. Waaw, min daaba wal malaayika. Borom bi nee na li ci asamaan lépp a ngi sujjóot, li ci suuf lépp a ngi sujjóot, daaba yi ak malaaka yi. Daaba yi mooy ñi dukkat. Léeg-léeg ma dégg gaay na ndaamar. Xam nga ni ñu koy waxee noonu ñoom seen wolof yu tubaab yooyu. Waaw, léeg-léeg ci journaliste yi nga xam ne ñooy def journal wolof. Waaw, ndeysaan, ñu def, ndeysaan, wolof yu tubaabe. Waaw, nga xam ne boo demee ci télévision yeeg rajo yi, doo am benn rédaction en wolof. Non, rédaction bi toujours tubaab lay doon. Mbokk yi, maa ngi suratu Daariyaat, maa ngi ci aaya 50, fa firru ilallah. Teg leen seen baram foofu, nu ñaan suñu borom may ñu dund ba ëllëg te weesu ko. Ñaan ko mu def jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër. Waaw, ñaan ko mu def jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër. Ci kanam tuuti ñu bàyyi leen suñu mbokk Alxaaji Sëriñ Mbàkke Sylla ci jotaayam bii di xamtu. Ngeen ànd ceeg moom, tabaarakallaahu, ñu ñaanal ko borom subhaanahu wa taala mu sàmm ko te sàmm nu, def jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër. Ki leen nekkaloon ci wàllu xarala bi moo di seen mbokk Alioune Badara Socé. Moom tamit yàlla na Yàlla nangu kooram. Ngeen àndoon tafe beeg seen mbokk Alioune Sall ak i sponsoram yi nga xam ne ñoo ñëw jàpp ci émission bi buy tàmbali ak bu dee jeex. Tabarkalla, te it nu mu gën a baree gën. Yàlla na Yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir, ci def ci suñuy poos dara.
Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.